Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub Al Axdari yi. Tey mu nekk suñu bindub 64. Ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Amar. Ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. Borom téere bi ne: wa ida sahal ma'mum, bu fekkee ne maamum dafa jamaj, aw naasa, wala mu dajjantu nelaw nelaw yu dul yàq njàpp, aw zuuxima, wala ñu tànci ko, ani ruku'i, walis rukuu ba rukuul. Bu fekkee ne maamum bi dafa juum, ilimaan rukuu, rukuul ànd ak moom, wala mu xaw a nelaw ba ilimaan rukuu ba siggit, rukuul ànd ak moom, wala ñu tànci ko, amul fu mu rukuuee ba ilimaan rukuu ba siggi, naka lay def? Mu ne wa huwa fi gayri luula, bu fekkee ne moo ngi ci beneen rakaa bu dul rakaa bu njëkk bi, bu boobaa fa in tamia fi idraakil imaami, bu fekkee ne xemim na, yaakaar na ne mën naa dab ilimaan qabla rafihi, la njëkk ilimaan di siggi, mina sajdati thaniyati, ci ñaareelu sujjóot ba, rakaa wa laxiqahu, na dem ruku dab ilimaan. Bu fekkoon nag lii ci rakaa bu njëkk bi la amee, bu boobaa du fa nekk di rukuu, day bàyyi rukuu ba dem toppi ilimaan. Bu rukuuxee nag, bu fekkee moo ko tey, julli ga yépp yàqu na. Bu fekkee teyu ko, rakaa boobu rek moom moo yàqu, mooy rakaa bu njëkk ba. Kon lii muy wax ci beneen rakaa la bu dul rakaa bu njëkk bi, rakaa ñaareel bi la wala ñetteel bi la, moo xam. Bu boobaa daal, bu yaakaaree ne moom kat balaa ilimaan a siggi ci ñaareelu sujjóot du rakaa bii, mën naa fee rukuu, sujjóot fi première sujjóot, dem ànd ak ilimaan ci sujjóotub ñaareel bi, bu boobaa na ko defee noonu. Wa in lam yatma, bu fekkee ne xeme mu ko, yaakaarul ne moom mii kat war naa mën a rukuu, sujjóot fi première sujjóot, fekk ilimaan ci ñaareelu sujjóot ba, balaa muy def loolu ilimaan dina siggi ci ñaareelu sujjóot ba dem ci beneen rakaa, bu boobaa taraka rukuu, na fa bàyyi rukuu ba, wa tabia imaamahu, mu dem topp ilimaanam. Kon kay am na rakaa bu mu julli bu amul rukuu, te rakaa bu manqué rukuu te mënoo koo dabaatal, bu boobaa rakaa boobu moom day yàqu. Bu ko defee moo tax wa qada rakaatan, mu fay beneen rakaa fi mawdiiha, ca bërëbam ba. Bu fekkee ne dafa nekkoon ñaareelu rakaa julli gi, bu boobaa ñaareelu rakaa day am fatiha ak saar, kon buy fay rakaa bu muy fay fatiha ak saar lay am. Bu fekkee ne ca ñaar yu mujj yi la bokk, rakaa ba muy fay fatiha dong lay am. Bu fekkee julli biral la, mu biral ko. Bu fekkee julli yellu la, mu yellu ko. Mooy wa qada rakaatan fi mawdiiha baada salaami imaamihi. Waaye nag fay ga day am ginnaaw ba ilimaan sëlmale. Kenn mënta fay fii sulbil imam, maanaam ilimaan di la jiite sëlmalagul nga am looy fay, mënta nekk. Balaa ngay fay julli, il faut ilimaan sëlmal. Bu ko defee kon mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.